Asalaamaaleykum mbokk internet Iba Kane TV, maa ñëwaat ak yéen di leen waxtaanee lamb. Lamb mooy bi nga xam ne amoon na dimanche passé ci diggante Tidiane Faye ak Kewel. Ñu bëri woon combat bu metti, combat bu am 31 minutes, mais combat la boo xam ne du des ci histoire lamb. Lu tax ma ne du des ci histoire lamb? Parce que ñaari mbëri xaaree wuñ leen loolu. Lamb léegi dañuy xaar au moins mu am jël, loolu daf ci am solo. Kenn waxul ne lamb du am nul, lamb mun na am nul, mais nit ñi tamit dañ siy soxla jël. Jël daf si am soxla solo trop, parce que booy xool ko jamono ji làmb nu mu amee woon daraja si diggante Sokh ak Franc, après Ada Fass, Coly Faye 2, ñu ngi doon xaar diggante Tidiane Faye ak Kewel mu nekk combat bu neex, combat bu am envergure. Mais loolu yëpp gisuñu ko fa. Dañu gis ne Kewel gën a nekk xale tey moo waroon gën a mën a ñëw agressé ki nga xam ne mooy Tidiane Faye, won ko de maa la gën a nekk xale, maa la ëpp doole, jéem a bëreeg moom, jéem ko daan si combat bi. Waaw, parce que Tidiane Faye mbër la moo xam ne boo ko bëggee daan da ngay bagaar ak moom bagaar bu sap-sap, mais du jàppante moom mooy daan Tidiane Faye, parce que côté boobu ndaama la boo xam ne ndaanaan la si wàllu bëre. Moo tax combat bi yàgg, combat bi yàgg trop trop trop. Mu am coupure courant nag, coupure courant boo xam ne amoon na ci arène nationale, ñu koy ñaawlu nag trop, parce que mënuñu am budget bu toll noonu, budget bu 32 milliards de francs CFA, muy am coupure si arène bi. Donc loolu ñaawlu nañ ko, ñaawlu nañ ko trop, parce que tey supposons tey mu nekkoon combat bu mag a mag a mag, combat derby, donc loolu day doon xaw a metti trop si organisateur yi. Léegi Tidiane Faye ak Kewel bëri nañu, dem nañu CNG nag jëli seen reliquat, mais bu ñu demee seen CNG, Tidiane Faye gis nañ ne dagg nañ ko 100 000 francs, 100 000 francs si wàllu avertissement ak bouteille yi nga xam ne dugaloon na ko. Kewel dagg nañ ko 50 000 francs. Donc loolu lañ fa jëlee au niveau du CNG seen reliquat. Kii dagg na, Tidiane Faye dagg nañ ko 100 000, Kewel ñu dagg ko 50 000 francs. Ma leen di wax nag, ñoo ngi jëm nag ci tabaski, parce que tabaski bi léegi mu jot, weekend bi day am pause, du am làmb. Reprise xam naa dans 15 jours si Fallou Ndiaye ñëw, Fallou Ndiaye dina ñëw, Petit dina ñëw. Donc mu nekk ay combat yu neex, parce que daam seen tonnerre ñu ngi koy xaar. Ñu ngi xaar au mois d'août tamit un Balla Gaye de Gris Bordeaux bu ñëpp di xaar, revanche la boo xam ne ñëpp a ngi koy xaar. Donc daal li may wax rek mooy mbëri bu ñu leen joxee avance, bu leen promoteur yi joxee avance, nañuy gën a joxe seen bopp, parce que li ñuy def nii day tax beneen yoon pour tëgg seen combat day jafe, que ce soit Tidiane Faye, que ce soit Kewel. Donc ma leen di jox rendez-vous prochainement, di leen wax ne Tidiane Faye dagg nañ ko 100 000, Kewel ñu dagg ko 50 000.